Lenn ci loo xam si kon njiitu réew mi, président Diomaye Faye, wax na ko ni ki démb, mu di jafe-jafe yi nga xam si kon sénégalais ya nekk ca gànnaar ñu ngi koy dund. Mu ni kon loolee waxtaan na ci ab diir bu yàgg ni ki démb kon ak njiitu réew Mauritanie bi mu ñëwee ci indépendance bi, ne kon ay saafara dina ci am. Ab sëriñ bu nekk kon foofee ca Mauritanie, sëriñ Amidou Mbacke, ne kon loolee demewul ni nga xam si noonee lañ ko daal di xalaate, te itam nag lañ leen di laaj ngir ñu mën a jot ci séjour. Loolee kon mooy mbir yoo xam si dafa jafe lool ngir jote ca. Sëriñ Amidou Mbacke ak suñu ndaw la toog ca gànnaar, Mohamed Diop.
Ñu ngi sant président Bassirou Diomaye Faye ci discours bi mu def démb. Sa njaboot bu ñu amee problème, wax ci rek dafay wàññi lu bëri bëri ci problème boobu, wax gi rek. Waaye ñi ngi koy xamal ne ko ñi koy jox ay information, liñ koy wax ak li am bokkul. Sénégalais yi nekk fii ba ñu ñoo dagg séjour. Li koy firndeel mooy séjour yi Mauritanie daan daggaloo nit ñi di ci laaj carte d'identité kese, sénégalais yépp ko daan dagg. Séjour bii nag, kayit yiñ ci teg yooyu la sénégalais yi mënul am wala lu ëpp weer. Ñoom ñu ngi dugg ci dëkk bi di ramasse, di jàpp, di yóbbu. Démb démb ci mujj koo xamante ne mu ngi matloo 4 fan ñu tëj ko. Démb lañ koy door a refoulé. Mu ngi noonu dem Touba, ay daal sax topp ko daal. Ñi ngi ñaan président mu waxtaan ak Mouhamed Ould Ghazouani, ñu boole ko ci accord yi ñuy signé, kayit yi ñu ciy teg ñu teggi ko. Sénégalais bu nekk joxe carte d'identité ak luy firndeel devise bu dugg ci dëkk bi ba noppi, ñu ubbil ñu ay bureau yoo xamante ne dinañ ko fa mën a dagg yu bëri ci dëkk bi. Ndax fi mu toll nii, même boo amoon góorgóorloon ba am kayit yooyu sax, pour nga gis fuñ foo ko mën a dagg, bureau boo ko mën a dagg, koo ko laaj sax du xam fan la. Problème yi loolu la, waaye du problème mu ñàkk a dagg, ndax 10,000 lañ ci laaj CFA, te loolu am nañ ko. Diggante Sénégal ak Mauritanie jàmm rek moo fi xaj. C'est sax waru fi woon a mën a am, waaye comme que ñoom réew moom seen bopp lañ, am nañ droit laaj ko. Ñun tam bëgg nañ koo dagg, waaye kayit yi ñu ci teg loolu lañ mënta am. Loolu lañu ñaan ñu teggil ñu ko.
RFM, rajo askan wi.
SYNPICS di kon syndicat bi nga xam si moo ëmb ñëpp ñiy yëngu ci wàllu journalisme ak communication ci réew mi, daal dina ni am njiit lu yees gannaaw diir bu yàgg boo xam ni Bamba Kassé moo ko doon jiite. Tey jii kon daal dinañuy amal 11eelu congrès ordinaire bi. Kii la di Moustapha Cissé nekk ca RTS, moom moo fa daal di wuutu Bamba Kassé, daal di gagné nag ci ay vote ki nga xam si moo di Ndiol Mak Seck. Moom mi leen nag falu yees, nee na xam na bu baax a baax li koy xaar. Ñu teewlu ko, Moustapha Cissé ak Salimata Aw.
Dañuy sant Yàlla bi ñu mayee kattan ak wér ba ñu fekkee moment bi. Mandat yi mu jeexee yàgg na, mais possibilité organiser élection amul woon. Léegi ñu ngi koy sant bi xam bi nga xamee ni def nañ ko tey ci jàmm ak salaam. Ki ma doon jonganteel nag, sama confrère la, sama rakk la, sama lépp la, du animosité, du dara. Exercice bi dafa nekk loo xam ni exercice démocratique la bu ñuy def ci organisation yëpp pour mun di renouveler instance yi. Loolu leen def tey, def nañ ko brio. Mais balaa mooy gën a sori, dama war a sant gërëm bureau sortant bi, en l'occurrence Bamba Kassé nga xam ne moo ko doon diriger. Li mu noonu yëpp def na ko ci, lu ne fekk na ko ci. Xëy na peut-être organisation yu mel nii, booy raan booy def bilan, dañuy xool li négatif yi, boo ko jël teg ne mooy li ci baaxul. Mais li ci gën a baax, li ci baax mooy li ëpp li ci mandat bi. Ce n'est pas parce que dama ci bokkoon, mais c'est la réalité. Beneen bi mooy xam nañu secteur presse bi dafa bëri jafe-jafe, te jafe-jafe yooyu yëpp mu ngi commencé ci presse boo xam day tiirante entre moom, entre acteurs. Te boo xoolee au niveau de l'ordre des avocats, ordre des médecins, doo leen mës a dégg ñuy xëccoo entre ñoom. Pourquoi au niveau de la presse ti xiiroog ñaayo bi war fi am? Loolu la ñu nekk première mission boo xam ni dinañ ko jéem a régler. Bu ñu jugee ci loolu, ñu jéem a def face aux défis yoo xam dafa nekk suñu kanam. Convention collective bi, war nañ xool effectivité bi. Su ma juum sax mooy thème mu tey bi. War nañ mën a consolider ak yi nga xam dañ ko amoon au niveau des universités ak au niveau de l'administration. War nañ mën a xool également nu ñuy renforcer, massifier encore les secteurs, parce que am na ay sections yoo xam ne amuñu leen. Il suffit que ñu ne dañuy syndiquer pour que seen patron de presse war leen indil ay renvoi. Amoon na fi dans le temps, te procès yi bu amee dafay yàgg. Kon donc défi na suñ kanam bëri nañ. Am nañ yaakaar ni avec l'appui de tous, parce que gestion inclusive la ñu wax, amul kenn koo xam ne mun nga taxaw ne yaay régler problème yëpp. Am nañ yaakaar ni avec l'appui de tous dinañ mën a régler suñu problème au niveau de la presse d'abord, pour après mun a dem jël yeneen défi.
Moustapha Cissé, njiit lu yees bu SYNPICS. Journaliste yooyee, seeni patron ñoom CDEPS lañ tudde seen ko kuréel. Démb kàddu yi nga xam si njiitu réew mi yëkkati na ko, bokk na ci bor yi nga xam si yoreel na leen ko. Mu ni lépp lu ci dox ba yegsi ci moom.
Pexe ak i saafara dina ca daal di am. Patron presse yi nag ñoom, doxalinu ko nguur gi fi nekk bi nu faloo ko léegi tax na ñu ni yi lay kàddu ñoom daanaka dañuy toog di xaar ba xam ak jëfe dina ci am. Seen njiit Mamadou Ibra Kane ak Ndongo Ka.
État du Sénégal ak démembrement am dañu amel xaalis entreprise de presse privée yi. Nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu mu toogee ba léegi, amul beneen objectif lu dul fagaagal presse privée Sénégal. Lu ko wone mooy mbirum l'impôt. Wax nañ ci ne l'impôt Sénégal yëpp, entreprise de presse privée yi ñoo ko amel état. Noonu lañ njëkk a doxalee. Média wu Sénégal, lu bon bon contribuer nañu si ñetti alternance politique. Xooluñu ne suñu média yi moo ñu may en grande partie ci stabilité politique et sociale. Xam nga, yàgg nañu wax ne besoin en matière de financement yu média yi jéggi na benn, ñaar, ñett wala ñeenti milliards, mais plusieurs dizaines de milliards, plusieurs centaines de milliards. Mais comme suñu politiciens yi, suñu gouvernants yi, ñoom seen gis-gis dafa limité, ñoom dañu yaakaar ne sax xaalis bu nga xam ne moom la ñu war a jox pour le financement du secteur des médias dafa mel ni dañ ko yelwaan les médias. Non, non seulement doyul, am na lu bari lu nga xam ne doyul, mais xam nga, comme réew mi dafa am ay soxla yu bare dans des secteurs stratégiques et névralgiques, dégg nga, donc effort buñ si mun ci def rek, vraiment loolu dañ koy saluer. Mais en réalité, fu nga xam ne moom la war a jiite mooy la vision stratégique bu nga xam ne dañ koy am ci médias yi, pour que médias yi non seulement lu ñu doon def ñu continuer ko def fii ci biir Sénégal pour le renforcement de la démocratie, la vulgarisation des politiques publiques, vision prospective boobu pour xam lan mooy média. Dégg nga, malheureusement ñu gouverner Sénégal de Senghor ba tey ci Diomaye, gis-gis boobu amuñu ko. Ñoom gis-gis bi ñu am mooy gis-gis politique rek, mais man bi ma nekkee ci opposition bi, ñii ñoo ma doon jàppale, nangam nangam, déedéet.
Ngeen di wéy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias, 9h09 ca Kabakoki, Kabakoto ak Paoskoto ca Saloum.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Pape Malick Ndour daal di nay andi ay tontu ci kàddu yi nga xam si njiitu réew mi président Diomaye Faye wax na ko ni ki démb, ne yëg na pexe yoo xam ni président Macky Sall mi fi nekkoon mi ngi koy def ci suuf. Loolu nag moom mi fi nekkoon ministre bi ñu dénk wàllu ndaw ñi daal di nekkoon nguur gi fi nekk dañu koy wax, rawatina nag njiitu réew mi, ngir nag nëbb jafe-jafe yi nga xam si askan wi ñu ngi koy xaar ci ñoom te ba fii amuñu ci ay pexe. Pape Malick Ndour ak Ndongo Ka.
Je pense que président Diomaye moom wan nañu démb que ne président bi mu nekk président la boo xam ne dafa daanaka dafa xaw a réer. Lu ñu koy ñaanal rek mooy jàmm ak salaam ba nelaw bi nga xam ne moom lay nekk di nelaw, mu yeewu si jàmm ak salaam pour mun a nekk si askan bi seen soxla bi nga xam ne moom la ñu am. Waaye nag li mu ko wax, ñun nee nañu gis na ne Macky Sall mu ngi def ay mbir, waaye moom na xam ne ñun peuple sénégalais lenn rek lañ xam ne mu ngi koy def, mooy ñàkk def dara. Ñun loolu moom xam nañ ne moom loolu lay def. Donc nag lu ñuy def mooy ñaanal ko pour ñàkk def boobu nga xam ne mu ngi koy ñàkk def, mu jëm ci góorgóorlu def comme Macky Sall bi nga xam ne nee na moom mu ngi def. Moom def la ñuy xaar ci moom te gisaguñ mu def ko. Waaye nag sorteem bi nag, ñun ñëpp xam nañ ne li tax mu def ko mooy xam ne Sénégal mu ngi perte ay position à l'international. Lu ci mujj te kenn du ko wax te mën na koy rappeler encore une fois mooy humiliation bi nga xam ne CEDEAO daf ñu ko jox barki démb. Dénk ñu médiation suñu diggante ak waa AES, dem ba ci digg bi nangu ko jox ko beneen réew te kenn expliqué wuñu lan moo tax. Donc seen problème bi ñu am à l'international nag bu ko cité président Macky Sall, je pense bien que c'est une sortie malheureuse. Loolu ñu ngi koy condamné, ñu ngi koy dénoncé, di wax Sénégal rek ne président Macky Sall su amee lu muy wax Sénégal, lu baax lay doon, lu rafet lay doon, waaye pas yàqal Sénégal. Ah, ñoom suñu jàppee ne président Macky Sall dafa am influence à l'étranger, mais nañ ko jël def ko seen conseil, wala ñoom ñu nangu ne ñoom dañoo disqualifié, ajourné seen mandat bi, ñaan ko mu ñëwaat jiite réew mi. Ñoom suñu jàppee ne Macky am na doole boobu. Waaye Macky nag, sincèrement, dañ ko bëgg def ko prétexte rek comme ni ñu ko yàggee def. Ñoom Macky mooy seen projet démb, mooy seen projet tey, suba tamit mooy seen projet. Waaye maa ngi leen di yëgal ne Macky moom talu leen, waxu seen i mbir, mu ngi ci ay mbiru boppam. Waaye nag attaque bi nag attaque la boo xam ne man d'accord mu ci, ndax ngay wax ak koo xam ne xam nga ne du la tontu, loolu yaakaar naa war nañ ko mën a ñàkk def. Donc vraiment lii nañ ko ci génnee. Su fekkee ne ils sont incapables de mobiliser les partenaires internationaux, mais ils n'ont qu'à assumer les responsabilités.
Mahammed Boun Abdallah Dionne bés ni tey la fi jóge woon, def na at nekkoon na fi limaani jëwrin. Coalition ba mu doon jiite duppee woon ko Dionne président. Boobule coalition day wëy, ñu daal di soppi nag na mu tudd, duppee ko coalition Dionne. Tey jii kon la ñu daal di taxawal seenub bureau, fàttaliku ko, ñaanal ko itam, daal di itam dal bu baax ci kaw nguur gi fi nekk. Jàpp ni nag ci bànqaas yu baree bari daanaka ak lajjite.
Lañ ca daal di wane di sàkku ci ñoom ak joyanti. Mohamed Moustapha Diagne moom mooy coordonnateur général bu coalition Dionne, ñu teewlu ko ak RFM.
Boun Abdallah Dionne dëgg-dëgg li mu liggéeyal Sénégal mérito na li ñuy wax édifice public wala boulevard wala donc loo xam ne daal am mandarga la ñu tuddee ko pour service rendu à la nation. Waaw, xam nga ñoom bañ ñëwee ba léegi loolu dafa bëri, parce que buñ la palee ñu naan jàppal diw, dàqal diw, tëj nañ diw. Buñ jógee ci loolu nga indi Cour des comptes, indi bor bi, ñu ne bor bi ñu naan dañoo falsifié, falsifié wuñu. Bu loolu jeexagul nga indi loi d'amnistie, ne woon da ngay abrogé, après non ñoo dañ ko war a interpréter. Donc ça veut dire que faits divers yooyu la ñuy ne am na xëyu ndaw yi, licenciement yi ñuy def nii di dàq xale yi, pour lan loolu? Soxla wuñu état boo xam ni day di jouer rôle police wala gendarmerie. État bi ñu soxla mooy day toppatoo école bi, toppatoo santé, toppatoo xëyu ndaw ñi. Waaye ay PIB, li ñuy wax PIB, produit intérieur brut, waaye li ñun li ñu wax mooy li Boun Abdallah Dionne waxoon, bonheur intérieur brut. Vraiment pour le moment moom vraiment c'est un gouvernement de faits divers. Ah, gouvernement bi bi ñëwee ba léegi presse bi am nañu problème. Waaw, loolu fu ñu ko teg? Waaw, presse bi la favorable nga di ñoom légal nañu, mën nañu exercer. Ñi nga xamante ne bi favorable nga jënd leen ci liste. Sénégal dafa war a dépasser yooyu, nañu bàyyi presse bi mu liggéey. Presse dafa bokk ci baromètre démocratie. Opposition bi yëpp dañoo war a dajaloo, loolu mooy nekk seen doole, mooy tax bu ñu bëggee jàllale leen yenn loi yi lu jàll. Et puis ñu ngi jëm ci ay élection locale, élection locale territoriale suy ñëw, opposition bu bëggee am doole dafay dajaloo fu nekk mu defa benn say. Waaye pour le moment il est trop tôt, ku nekk jaar fii, ku nekk jaar fii. Ci kaawu Lat Diop, mais juge d'instruction bi maye na liberté provisoire, parquet bi opposé wu ci loolu. Pour lan? Affaire bi du acharnement. Bu fekkente ne bi am na ay garantie de représentation, dañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Li ci des aussi, ay nit fekkente ne bi dañ leen di jàpp, ñu joxe caution, dañ leen defal bracelet électronique, ñu dem toog seen kër. Au de quoi dañ leen di garder ci prison bi? Gouvernement bi dafa xaw a nekk otage yu réseaux sociaux yi. Ay nañ jàpp diw, nañ jàpp di dañ loolu nañ ko teg ci suuf. Nekkul gouvernement wu Pastef, nekkul gouvernement wu projet, gouvernement wu Sénégal la. Dañ fiy nekk te ëllëg dañ fiy jóge.
Wàllu politique ci bët saalum réew mi, foofee moom ñi nga xam si ñoo di waa comité d'appui et de soutien au développement économique et social ñoo lëkkaloo ak fondation Konrad. Gis ni nag ndaw yi fare foofee daanaka dañuy des ci ginnaaw bu baax a baax ci ay élection, waaye itam ni nga xam si noonu la ñuy falo. Tax nag ñu daal di taxawal ab lël lu gàtt gàtt kon 40 kuréel daal dinañ leen cay gën a tàggat. Su ko defee bu nu àggatee ci mbir yu nu mel, ñu daal ci mën a gën a dugal seen loxo. Bakary Konté.
Taux participation ndaw yi fii ci Casamance ci ay élection dafa faible loolu. Loolu moo tax Casades ak partenaire am di la fondation Konrad Adenauer daal di amal ay activités de sensibilisation pour daal di inciter ndaw yi ñi daal di inscrire bu baax ci liste électorale yi. Bassa Diawara moom mooy directeur exécutif bu Casades.
Benn weer rek la ñuy am pour inscription sur liste yi, mais bi yoon 6 weer la ñu am, février ba juillet. Mais puisque at bi du at élection, bu ñu commencé wul sensibilisation, jeunes yi du ñu gis enjeu bi, dañuy xaar jusqu'au dernier moment ou bien di élection jotagul. Et c'est pour cela ñun ñu anticiper, comme ñun liggey ñu liggéey toujours dans le cadre du renforcement de la démocratie. 60 % tuutiwul et ils sont sous-représentés, nekkuñu si fu ñuy bëriwuñu fu ñuy décider.
Quatrième adjoint au maire bu Sédhiou, Mame Ali Diallo, di ñaax ndaw yi ñi daal di intéressé wu politique.
Di invité jeunes yi ñu mën a intéressé wu ci vie politique bi, mais également ñu mën a inscrire sur liste électorale. Bu ñu xoolee dëkk bi nag, jeunes yi ñoo fa bëri, te jeunes yooyu le plus souvent du ñu inscrire sur liste électorale bi.
Abibatou Diallo nekk premier adjoint au maire, moom nag mu ne ndaw yi war nañ xalaat relève bi.
Dañu seetlu xale yi ñi si bëri duñu nangu wote, dañuy tëdd seen kër jour vote bi, duñu dem wote. Moo tax ñii di woo leen, tàggat leen pour won leen ne wote c'est un acte citoyen. Citoyen bu nekk bu baax ci biir réew mi, bu jotee élection bu jotee da nga war a dem wote. Bu inscription bu jotee da nga war a inscrire.
40 associations yi fekkee ndaje bi, ñi ne dinañ jàppale Casades ci sensibilisation bi pour nag ñi mën a yokk taux de participation ci yeneen élection yi ñëw. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Jaajëf Bakary Konté. Matar Samb, ñu daaneele ca bët gànnaaru réew mi ak waame bu méttee métti bi nga xam si kon amoon na fa ba fii nag amul benn saafara boo xam si daal dinañ koy jot, te it nawet bi li ci des bareetul, waral kon baskan wa fay yéen yeewoo kon nelawatuñu ba yandoor. Tax itam ñuy daal di yëglu sous-préfet bu Ogo itam prox ndollu ci fête indépendance bañ fa doon amal ni ki démb ngir nag yëkkati ay kàddu fàttali jafe-jafe yi nguur gi fi nekkaali Bandel Ñang.
Fi rek 4 weer ñuy dëgmal nawet gi, jafe-jafe yi jëm ci wàllu mbënd gi mu ngay gën a di wéy di tere nelaw askan wi fare ci diwaanu Dande Mayo. Doone sax nag yàqu-yàqute yi bëri woon nañu daaw ci tool yu yàqu, bâtiment yu daanu, ay yoon yu yàqu, ba sax ay pont yu daanu. Waaye ba waxtu wi ñuy àddoo amagul benn jéego bu am solo bi nga xamante ni teg nañ ko fi ngir aar askan wile.
Gannaaw sax pont yooyu nga xamante ni dañoo màgget ba yàqu yaxeet, ñu isolé woon leen ba léegi daal du benn jéego bi nga xamante ni teg nañ ko yokk ci nag taxaw bi nga xamante ni liggéey bi ñeel defarub yoonu Dandema yooyu taxaw na ko. Li kon moo tax ci bi ñuy màggal fête 4 avril bi, sous-préfet bu arrondissement bu Ogo woote woon ndaje ci biir Nabadji Civol, addu jëmale ci mbir mi.
Par rapport ak état bi lu muy sumb fii, muy lu muy def, nga xam ne mooy tali bu ñuy def ci Dandemaay bi, désenclaver la commune de Bokidiawé, mais dinañ désenclaver tamit ñaari communes yi tamit, commune Bokidiawé ak commune bu Nabadji Civol. Bu ñu ko defee dina baax yëpp ci askan bi, parce que foofu zone d'agriculture la, zone d'élevage la, dinañ mun tamit booster économie bu nekk foofu. Inondation yi nag vraiment daaw nag météo na trop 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 ci askan bi, surtout zone Dandemaay bi. Ndox bi bu feesee day tuuru ci dëkkuwaay yi. Amoon nañu sinistré yu bëri, presque 75% yu sinistré ci côté boobu lañ nekkoon, côté Dandemaay. Lu fi baaxoon nag vraiment ñu def benn digue de protection. Digue boobu dina mën a wër loolu, dina aar askan yi, dina aar dëkkuwaay yi, dina aar tamit mbéy mi.
Moo ne sax nag mbégte gi fësoon na lool ci xar kanamu askan wi nga xamante ni teewee nañu ak doole ci feetu arrondissement de Ogo bi ñu doon amal ci biir Nabadji Civol. Waaye askan waa ngi wéy kon di fëgg seen gémmiñ, di sàqu ci nguur gi mu gestu leen laata ñuy dund njombe gi amoon daaw. Mu ne kon sa naataango Ali Bandel ñaa fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Ñang, jaa ngeen jëf mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaar yi guddi gi, ñu fàttali leen li ci gënoon a fës.
Serigne Saliou Seck.
Synpics am na njiit lu yees, Moustapha Cissé bu RTS moo fa wuutu Bamba Kassé. Ndiol Maka Seck la gagné ci ay vote. Nee na itam xam na bu baax ne li koy xaar yombul, bokk na ci kon presse beek ni mu sëngeeme, mu xool pexe yu nu bokk siggile ko, waaye itam lu ko jëmale kanam. Démb njiitu réew mi di président Diomaye Faye wax na ni kon yëg na pexe yi nga xam si njiitu réew mi fi nekkoon Macky Sall mi ngi koy def ci suuf. Loolee Pape Malick Ndour andi ci ay tontu ne da koy wax ngir nag noo xam ni dina ko layale seenu tële ñoom nguur gi fi nekk, bor bi nga xam si yoreel nañ ko presse bi, te mu ne lu ci yegsi ci moom dina ay saafara dina ci am. CDEPS ne loolee ñi ngi koy xaar, ndax nag gis na ni ba fii nguur gi fi nekk deful benn jéego jëmale ko ci média yi. Bés ni tey def na at la fi Mahammed Boun Abdallah Dionne bàyyeekoo, ay jege ñaalam fàttaliku ko, daal di taxawli itam ko képp ku ma jàppale ci xibaar yi bam yemb.
Ci xibaar yi guddi gi, sport weekend léegi-léegi ngeen ànd ceeg Pape Malick Diaw. Ñoo dalal leen ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram. Kon mi ñi daal di tàmbalee football ci jigéen ñi ba noppi, ñoom ñiy waajal Coupe d'Afrique des Nations, moo waral ñu amal ñaari match xarito ci weeru avril bi seen digganteeg Ghana. Ni ki samedi gi nag ñu amal seen match bu njëkk ca Stade Lat Dior bu Thiès. Ñii di waa Ghana nag ñoo daal di am ndam 1-0, gannaaw ba nga xamee ne kii di Evelyne Badou moom moo daal di dugal mennum biwu Ghana ci pàcc bu njëkk bi. Seen entraîneur bu Sénégal boog di Mame Moussa Cissé, moom xamoon na ni jogante bu metti moom lañ doon xaar, moo waral ñu amal tànneef ci équipe bi lee di Ghana. Waaye tamit am na mbégte loolu ci doxalinu équipe bi, ndax li ko soxal moo di contenu gi. Ñu teewlu ko ci jàppandalu Cheikh Anta Diop.
On a cherché ces matchs-là contre cet adversaire parce qu'on voulait.
Waaw, mun naa ne match yu mel nii moom lañ doon ut, ndax li ñu bëggoon mooy dajeek équipe boo xam ne daf ñuy indil ay problème, te Ghana bokk na ci équipe yi gën a màgg, kenn présenté tu ko. Te wax dëgg yàlla, problème tactique yu ni mel moom lañ doon xaar ci biir jogante, te defe naa ni yooyu ak yeneen i poñ gis nañ ko ci biir jogante. Mënoon nañu gañe nag, jafe na lool ci entraîneur bu ñu gañe muy wax lu ni mel, waaye defe naa ni itamit war nañu mën a am mbégte ci contenu match bi, ndax ci bii bi ñu jël ci pàcc bu njëkk bi, ñun ñoo raté occasion bu rëy ci ginnaaw ñu encaissé. Loolu itam daf ñuy jàngal ni ci haut niveau moom faaw rek nga clinique, moo di loo am dugal ko. Ay poñ la daal yoo xamee ni faaw nga jàng ko, ndax ñu ngi jëm ci compétition bu màgg di Coupe d'Afrique des Nations. Te defe naa ni match bi bu ñu jàngalee loolu rek kon dinañu doy sëkk. Am na sentiment itam bi ma am, moo di samay ndaw dañoo respecté woon trop équipe bu Ghana bi. Daanaka bi ñu dugalee ci la ñu commencé gis équipe bu Sénégal. Waaye loolu itamit jàngat la, moo di dominer n'est pas gagner, ndax bu dee occasion rek am nañu ko, waaye xëy na ay problème de choix ak yeneen i problème moo waral àggul. Waaye pour man daal match bu bëri jàngat la, te comme ni ma ko waxee woon, man taxawuma ci résultat, li ma gën a soxal mooy li am ci biir jongante bi, contenu bi. Te bii jongante itamit essayé nañ ci ay mbir ci choix wu joueurs yi, ndax daanaka ay ndaw képp moom laa indi ci tàmbali bi, te am na lu ma ci gis. Waaye itamit bi cadre yi dugg see am na lu mu leen yokk, te defe naa ni loolu mooy équipe, ndax kan ba daañu dem ak 23 joueuses, te match bi itamit wan nañu loolu ci doxalin. Kon dinañu xoolaat bu baax suñu taxawaay, am yu ñu corriger, rawatina ci suñu deuxième match bi ñu nar a amal sa suñu diggante Ghana bi.
De voir ça. Nous allons essayer de corriger pour sur le deuxième match avoir une Meilleure prestation.
Mame Moussa Cissé, entraîneur équipe nationale ci jigéen ñi, moom mi waajal Coupe d'Afrique, fàttali ni seen ñaareelu match xarito daañu ko amal ni ki mardi gi ba tey ca Stade Lat Dior bu Thiès ak kii di Ghana. Ñu wax ci football ci réew mi ba tey ak nawetaan fële ca Mbàkke, nga xam ne gannaaw ba ñu annulé woon lii di élection bi pour président ODCAV, ni ki samedi gi daal dinañu koy amal ci teewaayu nag takk der yi, nga xamee ni ab coow moom lañ daan moytu ci boobi vote. Gannaaw vote bi nag, kii di Mame Mor Sarr moom moo daal di doon président. Dellu si na ci tension campagne bi, waaye itamit ci ambition bi nga xamee ni amal na ko gannaaw ba mu doonee moom président. Mame Mor Sarr, ñu teewlu ko ak Pape Mbaye Diaw.
Zone bu ci nekk am nay délégué, ndax 70 personnes ñoom ñoo teew ak ay procuration yoo xam ne xaw ma sax nu mu toll. Te jàpp naa ne lépp lépp 92 la ñu war a wala 93, ça tourne autour de 92, 93 personnes. Kon donc jàpp naa ne quorum bi moom ëpp na sax quorum li ñu fi dajale. Kon donc jàpp naa ne amul lu ñuy laam-laamee décision yi ñu jël, te ONCAV a ngi fi woon, ORCAV aussi ñoo ngi fi woon, te jàpp naa ne constaté nañ ne li fi xew. Coow léegi yooyu yëpp daal ay intérêt crypto personnel la, ay intérêt yoo xam ne li ko wundul du dara lu ay intérêt yoo xam ne personnel la. Ñun nag groupe bi xam nañ bu baax, xam nañ ñi ñu àndaloon ñan lañ, xam nañ Mamor kan la. Moo tax jàpp naa ne ñëpp ci ñi nga xam ne ñoo seq ODCAV, jàpp naa ne am naa seen confiance. ODCAV li mu baaxoo mooy AS bi rek la ñuy utiliser, bàyyi culture bi. Kon donc jàpp naa ne défi bu njëkk bi mooy fexe ba culture. Culture nag bu ñu ko waxee mën nañ ko yaatal, du ceegi ne théâtre kese. Ay temps daanañ def ay cours de renforcement ci pendant les vacances, daanañ def ay génie en herbe, daanañ am ay investissement humain, ay jëmbat garab, ay balai, ay nettoyage, loolu lépp. Ñaareel mooy nguur gu bees gi moo ngi doon ci ay réformes yoo xam ne bëgg nañ ko réforme. Kon donc jàpp naa ne ñoom sax ñoo ngi tendre vers ASCD, maanaam dañ cee yokk développement. Développement boobu day inclure projet yi nga xam ne nguur gu bees gi fi nekk ñoo ngi koy mëbët jëmale ko ci ndaw yi. Jàpp naa ne ñun ASC yi ñoo gën a jege askan wi, te jàpp naa ne une ASC un projet, jàpp naa ne amoon na fi, dañ koy tëralaat, tëggin ko tëggin woo xam ne wóor lay doon, liggéey ci ak waa FONGIP ak ANPEJ ak DER yi nga xam ne ñoom la bànqaas état bi nga xam ne ñooy seq fin wàllum financement projet yi, ba nga xam ne ASC bu ci nekk da nga daan def sport kese, waaye da nga ci yokk leneen lu bokkul ak sport.
Mënees nañu waxtaanee football ba tey, gannaaw ba nga xamee ni ki samedi yi dañu daal di bër ci li jëm ci CAN U17 ba ñuy doxal jamono ji ca Maroc. Boobi compétition nag dana reprendre ni ki dimanche gi ak ñetteelu bëccëg bi nga xam ne moom mooy daal di tëj phase de poule yi ci poule A bi ak B bi. Ci poule B bi sax lañ koy njëkk a tàmbalee bu 16h jotee ni ki dimanche gi. Ñaari jogante: Burkina Faso Afrique du Sud ak Cameroun Égypte, ci poule boo xam ne Burkina Faso noppi na ci am qualification am. Ki nga xamee ni moom moo di Afrique du Sud moom ma ngi ca ñaareelu place ba am 4 poñ, Cameroun ca ñetteelu place ba am benn poñ, Égypte moom 0 point la am, ma nga ca ñeenteelu place ba. Ci poule A bi moom itam daañu tëj ñetteelu bëccëg bi 19h yi, ñaari jongante di Maroc Tanzanie ak Ouganda Zambie. Fàttale ni Maroc ak Zambie ñoo féetee kaw ci boobi poule A am 4 poñ, Ouganda ma nga topp ci ginnaaw am 4 poñ ak am 3 poñ bokk, Tanzanie ma nga ca ñeenteelu place ba am 0 point. Bu ñu gënee sori ca bitim réew, wuti li ji fa nga xam ne moom moo di ci championnat européen yi ca France, ñu doon doxal ni ki samedi ji li nga xam ni kon moom moo di seenuk championnat. Bokk na ci jongante yi Paris Saint-Germain mi nga xam ni mi ngi doon dalal kii di Angers bu Bamba Dieng. Paris nag ci boobi bëccëg di 28e journée bi ndam la daal di am ci kaw Angers da 1 bal ci dara. Ci noonu doon champion de France gannaaw ba nga xamee ni 6 bëccëg daal dina cay des. Moom Paris am lii di 13eelu sacram ci boobi championnat. Kii di Youssouf Bodian jot nañ ci indil yenn ci ay leeral.
Benn but bu Désiré Doué doy kon ci bànneexu parisien yi am 74 poñ ci 84 yu mënoon am, di avance bu yaatu buy jox ndaw Luis Enrique yi place bu njëkk bi, quel que soit li xew ci 6 bëccëg yu mujj yi. Bi mooy ñaareelu sacre bu gën a teel ci siècle bi ñu tolloo ci ak Olympique Lyonnais defoon ko ci atum 2006 2007. Sacre bi gënoon teel ci saison 2015 2016, Paris Saint-Germain la woon, nekk champion de France bi mu desee 8 bëccëg. Bi mooy fukkeelu yoon ak ñett PSG nekk champion bu France, mu nekk fukkeelu yoon ak benn parisien yi gagné championnat bi bi waa Qatar ñëwee ba léegi ci atum 2011. Seen capitaine nekk tamit défenseur Marquinhos, bi mooy fukkeelu championnat bi mu gagné. Trophée bi nekk gulet bi waa Qatar ñëwee ba léegi Paris Saint-Germain nekk champion te kii di Zlatan Ibrahimovic wala sax Kylian Mbappé bokkuñu ci. Club capital bi kon moo ëppale li mu gagné championnat France ak 10 titre ak ñetti, jiitu Saint-Étienne mi am 10 titre ak Olympique de Marseille bi am 9.
Leneen li nekk ci kanam PSG mooy fexe ba nekk équipe bu njëkk bu France bu nekk champion te kenn daanu ko, ndax ci 28 bëccëg, PSG dafa gagné 20 match ak ñett, daal di def juróomi match nul. Ousmane Dembélé mi nekk jamono yi ki dàq dugal ci championnat bu France dugal 21 ci 79 buts yi nga xamante ni kon PSG dugal na ko ba léegi. Champion 2025 bi yor attaque bi gën a xarañ, yor tamit défense bi gën a baax ak 20 but ak 6 bi ñu encaissé gum.
Youssouf Bodian, ci gàttal moom Paris Saint-Germain ci saison gi ba tey amagul défaite foofii ca France. Mën na itamit amal triplé bi nga xame ni gannaaw championnat bi jamono ji Coupe de France moom moo cee daal di des, mi nar a dox seen diggante ak Reims ak quart de finale yi ñuy fàttali li nga xame ni moom moo di Paris mi nar a jongante ak Aston Villa. Ci yeneen résultats yi ba tey ca France, Brest bu Abdallah Sima doonoon titulaire dafa daan Monaco ak Lamine Camara itam mi doonoon titulaire 2 bal ci 1. Lyon, Moussa Niakhaté titulaire itamit daan Lille 2 bal ci 1. Ca Espagne, sensation bi itamit moo di 30e journée bi, gannaaw ba nga xam ne léegi juróom-ñetti journée moom moo daal di des foofii ca Liga. Ni ci samedi gi, kii di Real Madrid dafa ndërmeelu seen digganteeg Valence mi ko fekk si daan ko 2 bal ci 1, waaye Barcelone profité wul ci boobu faux pas ndax dafa tembo ak Betis Séville 1-1. Moo waral ci classement bi léegi ñeenti poñ moo dox seen diggante, Barcelone 67 points ak Real Madrid 63 points. Fàttali ni ñoom ñaar daañu daje 27 avril ci finale Coupe du Roi ak itam 11 mai muy championnat ca Camp Nou, muy manche retour bile. Ñu wéyal ba tey ay résultats ca bitim réew ak Angleterre bi nga xam ne ni ñoom 31e journée lañ doon amal. Everton dafa témboog Arsenal 1-1. Kii di Elimane Ndiaye dafa signé ak but ci li nga xam ne moom moo di retouram. Crystal Palace itamit bu Ismaïla Sarr daan Brighton 2 bal ci 1. Aston Villa, adversaire u Paris Saint-Germain, moom itamit waajal bu baax boobu jongante ndax dafa daan Nottingham Forest 2 bal ci 1. Ca Allemagne itam mënees nañu jàpp Bayer Leverkusen mi fekki Heidenheim daan ko 1 bal ci dara, wala Werder Bremen bi daan Francfort 2 bal ci dara. Jeexal ko ca Italie. Foofi Como bu Assane Diao mi fës loolu ci boobi jongante ak prestation bu mucc ayib. Moom mi le sax nga xamee ni ab buteur la ci boobi jongante, doon itamit passeur. Dafa daal di daan kon Como kii di Monza 3 bal ci 1. Kii di Milan AC Tembo ak Fiorentina 2-2 ci boobi jamono. Tembo itam ci diggante Parme ak Inter 2-2 moom la ñu daal di def. Mënees nañoo jeexal tàggat yaram kon ak beneen discipline di basketball, nga xam ne Basketball Africa League bi sax daal dinay tàmbali ni ki samedi gi foofi ca Rabat ca Maroc, nga xam ne foofi kon lañ daal di tàmbali cinquième saison bi le ak zone Kalahari bi nga xamee ni kon ci ay jongante mënees nañu jàpp Stade Malien bi daal di daan Rivers Hoopers soit wala bokk Rivers Hoopers mi daal di daan Stade Malien 81-60. Ak bi jongante itamit nga xamee ni moom moo doon dox ci diggante ki nga xamee ni moom moo di Al Ittihad bu Égypte mi nga xamee ni kon dafa mujj daan FUS bu Rabat bu Maroc, daal di koy daan 71-60. Ci noonu ki nga xam ne moom di Soda Thiam ñi teewee sax yooyu jogante ak boobi lancement cinquième saison jot na waxtaan ak Amadou Gallo Fall mi nga xam ni dafa jot a yëkkati kàddu ci presse bile. Ñëw na ci bëccëg bu njëkk bi ak itam lancement cinquième saison bi, ñu teewlu ko kon ci micro Soda Thiam.
Ndaxte Maroc nekk na dëkk boo xam ne ni tàmm nañu organiser ay événements d'envergure mondiale et puis aussi infrastructure yi fi nekk. Te ñun tamit ñëw nañ fi ñaari yoon organiser suñu BAL Combine fii. Gis ni nit ñu fi teeroo, autorités yi vraiment ubbeeku, ñu won nañu que ñun li ñuy def intéressé na leen. Liggéey ak fédération bi, seen ministère des sports, pour indi fii ñeenti équipe ci conférence Kalahari bi.
Ñu wax ni ci saison 5 bi am na 156 joueurs loo xamante ne laal na 28 pays. Tey ji yow lan lay def ngay gis à chaque saison muy gën di màgg?
Non, c'est que fierté bi si loolu, 156 joueurs yu jógee 28 pays à travers le monde, mais majorité pays yooyu, sur les 28, je pense que 23 pays ay pays africains la. Ñoom ñoo fournir joueurs yi nekk di jouer si Basketball Africa League. Ça veut moom loolu day wane ni que talent africain bi di développé, bi ñuy formé, mu ngi ñëw di participer si basketball de club. Te loolu moo am solo. Loolu dina am impact si composition équipe nationale yi. Te xam naa ne que Afrobasket bi nar a am Angola au mois d'août, niveau bi dina relever trop parce que équipe yu bëree Léegi seen joueurs yi dañuy ñëw toog seen dëkk di jouer seen championnat yi. Loolu dafay gën a permettre renforcer équipe nationale yi. So ñu si am nag mbégte bu mag di gis talent wu Afrique des Afrique et puis ak ligue bi nu ñu muggee influencer championnat nationaux yi ba xale yi mun a ñëw di jouer ci seen dëkk, di jouer en club et di daan seen doole ci à travers seen talent.
Amadou Gallo Fall, président Basketball Africa League, ci lancement cinquième saison bi foofii ca Rabat ca Maroc ak li nga xam ne moom moo di conférence Kalahari yooyu kaddu ci boobu lancement mu ngi koy yëkkati kon ci micro Soda Thiam féete foofi. Kon ñu yem ak yéen fii ci xibaaru tàggat yaram, jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd.